Nag loola tax ñenn ñi ne daal soo bëggee noppalu, mboolem maanaa yi ñu wax ci baatu gindi bi da nga koy dugal fii ci Yàlla, benn benn du rëcc. Loolu moo gën a riche. Nee na baatu siraat nag, siraat ci boppam mooy firi yoon. Cosaanam dañ ni siin su wow la woon, waaye ko ci sarat bi firi lump. Yoonu sharia daf lay lump nii, doo ci mën a génn. Waaw, sàq mi la. Xam ngeen lump? Waaw, lump mango bi. Waaw, moo waaw, noonu la la yoon wi lumpee, dootu ci génn. Jullit cadre bi ci lay dund. Ata émission boobu ci TFM doon def ko nëri la. Benn waaye bu saay saay nee na amul benn texte boo xam ne góor mooy yilif jigéen. Waaw, dégg nga bañ a tooñ Alxuraan te nga wax sa caay caay rek, c'est laïcité. Ndaw si moom mu ne ala balaa ma mer, gars yi ne neen wax charia, ala balaa nga wax charia nga wax constitution bi li mu wax. Moo xamatul la xew moom. Alors ci TFM ndaw si madame Sow fan yii rek, dégg nga, nee na ki soobu yoon wi, yoon wi daf koy lump. Am ñu ne déet, moom mooy lump yoon wi. Ñaari maqaama yi bokkul. Ku toll ni Seydou lu jot moom moo lump yoon wi. Sama maas gi nag yoon wi ñuy lump ñun, ndax moo ñu gën a yaatu. Yeneen nag moo gën a yaatu lawul mahfuz bi nga xam. Boo demee ci Lazhari ci vocabulaire. Ah, ñaari bi waaw. Nee na am na ñoo xam ne raasi ah, benn phase baa ngi soog a jeex. Ah, ñaari bi waaw. Nee na am na ñoo xam ne racine z boobu nañ ko jàngee, maanaam nga ne ziraata, waaye loolu làmmiñu usra, usra giir la koo xam ne ci arab yi neen bokk, moom la borom bur di junj. Ñoom bu ñu bëggee jigéen du tax ñu njaaloog moom mukk, waaye suñ ci jotul dañuy dee nag. Dañuy dee. Nit Yàlla yi noonu leen mel, dañu fegu lool. Nit Yàlla yi ci xadara Yàlla ba noonu leen jëm, buñ ci jotul dee.
Mi ngi am ba léegi de.
Ah waa, deret la de, ban usra dañu amay sët de.
Ku nettali ku mel noonu, ku mel noonu, kooku mënut a fekk ceeb.
Ah déet, cee du fekk ko wóorul.
Day mën ba sonal boppam da si naa mukk mukk.
Nee na ak giir gu ñax kaab, waaye daal faat bi nga xam ne ñëpp dañoo jàng daal moo gën a fasaa, gën a yaatu. Wa ahlul Hijaaz nag baatu siraate dañ koy jigéenal, baatu tariq dañ koy jigéenal, baatu sebil dañ koy jigéenal, baatu ziqaaq dañ koy jigéenal. Ziqaaq mooy ruelle ci tubaab. Baatu suuq dañ koy jigéenal. Da nga dégg sëñ Haadi wax amit naa fi haasi tariq, xam nga ko waxee yàlla wajijan an naa li sayyidi li cheikh sayidina Alhaaji Malik mayut la ba mu demee ba ci biir maamuli muraqi ala maratibi ahlillah yàlla dem na bu fi hada waaw ala ifadati anwaari ala sahbi yàlla yàlla dem na ba ci biir maan wa fi hazi tariqati amit na rabbi yàlla. Gis nga foofu dafa jigéenal tariqa, dañ ko góoral li nag, mais daf lay wax giiri arab yi koy góoral lépp loo xam ne amul sexe. Xam nga kooku du góor du jigéen, mais arab yi ñoom ci seen ordre dañu am yuñ ciy jigéenal, am yuñ ciy góoral. Lépp lu tàng ni sax jant bi dañ koy jigéenal ak safara. Siraat nag dañ koy jigéen ñoom, waaye Hijaaz bu ñu ko waxee mooy Makka ak Medina, dañ koy jigéenal. Bu dee Banu Tamim nag ñoom dañuy góoral yi ñu wax yëpp. Góoral gi nag mooy lépp. Bu ñu koy andi, bu ñuy andi pluriel bi nag, siraat dafa am pluriel. Xam nga bëri na ñuy jàng arab te boo leen laajee pluriel siraat duñ ko indi. Boo koy jàmm moo kitaab ñoo bokk siraat. Kutubun mooy jamu bi, nga ne surutun mooy jamu kasra bi, jamu boo xam ne liñ ci jublu ëpp na 10 siraat. Gis nga ci arab ñoom dañuy am pluriel boo xam ne boo ko waxee ñoo xam ne nekk nombre bi dépassé wul 10. Xam nga tubaab amul loolu, pluriel moom pluriel rek la. Waaw, arab dafa am pluriel bu néew boo xam ne entre 3 ak 10 la nekk. Soo ko waxee ñoo xam ne li nga wax bëriwul, passé 10. Ak pluriel boo ko xamee dañuy wax ne mën na dem ay milliards dem. Bu dee pluriel bu bëri bi nag boobu ngay wax surut, muy voolul. Bu dee bu néew bi nag asritatun ngay wax, afilatun. Dafa dee ci Ibn Malik bi tëgg afilatun ci jumoo xilla yi la bokk. Loolu nag mooy ñi wax ne siraat góor la, mais su fekkee da nga bokk ci ñe siraat jigéen la, la doon xiyaas li xel nangu woon mooy nga jàppee ko comme zira bi fii xasab jamo bu ñëwee azruun lay doon, nga ne asrutun. Al mustaqim ba ji coowaral mooy nee na ba maase ba noppi amul dëng-dëng. Wuutee neen nag ci lan ne namm ci siraatal mustaqim. Ñu ne mooy yoon wa nekk dëgg, ñi ne mooy raayu l'islam bi, ñi ne mooy alquran. Raadi fa qul raadi foori bu qudisa sirruhu.
Moom d'accordul ci ñaar yooyu, ñaari firi yi ñu ko firi millatul islam ak firi gi ñu ko firi alquran. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ko buñ ko firi alquran, yonent yu njëkk yi duñ ci dugg, te Yàlla bi muy leeralaat yoon wi dafa ne siraatal lazina an'amta alayhim te yonent yi doon wax. Waaye nag dafa xamul secret bi. Yonent yi bu ñu yorul teg ci alquran it, esprit bi ñu ngi ñoom. Dégg nga, problème bi nekkul foofu, problème bi nekkul ci yaxi alquran bi. Mi ngi mel ni rek saaba yi am na ñu ferul iji te ñooñu gën a pratique alquran. Yow nga mokkal alquran di def ko ni kon moom boo werul alquran bi, esprit bi moom benn la, yonent yëpp ñoo yor mission, bu ñu waxee alquran benn la. Waaye moom gis nga ci dégg na bu moo tax ndeysaan bi mu defee tafsir ba mu àgg muy 16 xaaj, mu foog ne fóore bu mag la. Ibn Arabi ba mu ci jotee da ko bind lettre ne ko da nga foog ne fer nga waaye feruloo, soo weddee li ma la wax nag. Waaw, te kooku yemale ko ci moom, ñëpp ñi nga xam ne amuñu sëriñ ci kayit yi ne la ko boole. Képp koo xam ne sa xam-xam jëlee woo ko ci Yàlla, boobu xam-xam wéru, da ngay làmbatu rek. Mu ne ko soo bëggee xam ne amuloo xam-xam, boo ñëwee fii bu ma la tëjee xalwa da nga xam ne feruloo yi. Mu ñëw mu tëj ko xalwa, mu dugg balaa jant soo mu yuuxu ne ko yu attana, mu yuuxu rek mu génne ko. Mu ne ko foogoon naa ne doo am dëgg gu toll noonu wax ne attana, heureusement bi ko boo ko defuloon da nga écrasé nga dee. Li la tere attan xalwa boo ko ne man dugg naa ko yàgg na, moo lay xamal ne demuloo fenn. Waaw, ndax yonent noonu la amee xam-xam, dem di ci xaaru Hira di nëbb. Loolu mooy xam-xam ci nit Yàlla yi dëgg-dëgg. Waaye gis nga moo tax moom ci déggam nee na te comme yonent yi ñoo jiitu alquran, yoruñu woon alquran, yoruñu woon suñu lislam bi, soo ko firee lislam doo dem. Waaye gis nga moo tax borom saa bi ne waaye waxam boobu ku ne xam ne nag kii baax.
Kooku mooy kan?
Fakhr Razi, waaw, fóore bu mag la, waaye fonk leen ko lool. Nee siraatul mustaqim boo ko bëggee firi firi mu matale nga xam ne yëpp ci dugg, lislaam ak alquran yëpp, mooy juste milieu bi ma leen doon wax. Doo sàggat waaye doo ëppal ci mboolem jikko yi nag. Li sëñ di taggi sëñ bi nee na du mer du féngat. Booy mer da nga war a am limite, booy kontaan da nga war a am limite, sooy lekk di loo def rek dafa am juste milieu. Boo ëppalee, waaw, ba tey modéré, bu fekkee da nga ëppal moom modéré ko, baatu modéré mooy baax. Kooku ci ku ëppal nañ koy employé, mais ku ëppalul nag, ku sàggan moom dañ koy mu yokk. Jëf yëpp it noonu la mel, même jëf yi naafila yi. Nit ki bu fekkee dafa war a dem liggéey biroom di dof dof lu naan day naafila, kooku ko ci ko lay dugg. Waaw, moo tax foog nga xàmmee yooyu nag. Moo tax nit bu amul sëriñ ak lu mu jàng-jàng du mën atte boppam. Moom nit mënul atte boppam. Nga xamee ne mënoo wat sa bopp, Yàlla tere nga yóbbu sa bopp ci Yàlla. Waaw, moo tax nga xam ne suñu mbokk yi ci ko ne nekk, nit du wat boppam mukk. Da wala fi far ne saatu du wat boppam. Nee na te loolu Yàlla nga ko leeralee ci beneen ay alquran bi muy tagg xeetu yonent bi, wane ne juste milieu dafa am solo ci lu mu mën doon. Dafa ne wa kazalika, nit ki ni sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lee ma la wan ci xadra Yàlla bu sori ba, ja'alnaakum, neen leen def yéen xeetu yonent bi, ummatan, ngeen di xeet, wasatan, bu nekk ci diggu doomu, ngeen nekk juste milieu, ëppalu leen ci dara. Defuñ ni nasaraan yi naan boo nekkee labbe doo am jabar, sëy daf lay tax a sori Yàlla ba arday taali. Waaye bu ñuy sëy duñ ci xir yenn xir yi ma waaw. Nee na am na ñu wax ne mooy lu nekk nga xam na mu lay wanee Yàlla ak melokaanu Yàlla yi. Waaw nag aarif yi ne ñoo ko moom. Waaw, loo gis rek nga gis ca Yàlla, gis ni jëm ni Yàlla ja ak melokaanam yi ci nekk. Am nañu liñ ci namm mooy yoonu ñu njëkk ña ca yenu ga ñu yenu woon tartar yu métti ya ngir am ngërëmal Yàlla. Am ñu ne siraatul mustaqim mooy jaamu Yàlla rek, te muy dëgg, ndax Yàlla wax ne wa an ubuduni, wa an hee li ma leen digal mooy ubuduni, jaamu leen ma. Haada li ma leen digal na ngeen jaamu ma, siraatun mooy pombas fil mustaqim ba ji jóg. Leneen loo def lu jaamu Yàlla yaa ngi ci nëngate. Te alquran kat lenn muy firi lenn li. Am ñu ne yoon wu jub bi dëgg-dëgg mooy nga du mooy lu dul Yàlla ba noppi dëgmal Yàlla sa ci sa lépp nag, sa alal, sa jëmm, sa ruux, sa lépp. Moo tax Cheikhul Akbar Ibn Arabi al-Hatimi quddisa sirruhu nee na saxug wéetal Yàlla ci boo dajalee lépp muy benn ak boo teqalee ne nit am na, malaka am na, jinne am na, Yàlla am na, lépp am na. Nee na bu ci nekk na nga saxal rek na Yàlla kenn la. Waaw, bul fàtte Yàlla mukk. Nee na yem ca wax nit Yàlla yi wax neen ci wax yu bëri, waaye su réewul li ñu fi joti nettali. Moom nag nee na bu mu yëree li fóore yi wax yëpp, ci la gis ne nekke siraatal mustaqim dafa séddiliku ay façon yu bëri. Am na siraatal mustaqim boo xam ne ku la ñun ñëpp ko bokk, te mooy zaahiru sharia bi, julli, woor yi ci topp. Am boo xam ne bu spécial la pour ñu spéciaux yi, ñenn ñee ko moom. Te teewul bu nekk yooni gaa yi Yàlla xéewal la, kenn ku nekk ak na sa daraja toll. Bu njëkk bi mooy nekk pont buy dox diggante jaam bi ak boromam.
Moom mooy transformé wu ëllëg bés penc ci siraat. Ni sa sharia taxawee woon sa bis sa siraat noonu lay mel. Waaye li nga doon laaj, boo fonkee sharia, boo demee ëllëg siraat li muy sew sew day yaatu ci yow. Siraat nag dañ koy gàcce ci kaw safara jahannama. Waaye nag fii ci àddina siraat bii ñuy wax, sharia bii neen gàcc ci kaw kéeféer ak caay-caay ak réer ak bidaa ak bànneex, pour nga bañ a jaar ci yooyu. Soo wàccee sharia bi rek daanu ci kéeféer, wala nga daanu ci caay-caay, wala nga daanu ci réer, wala nga daanu ci bidaa, wala nga daanu ci bànneex. Moo tax nee na mooy nga temm tegu ci yoon wi ni ko sharia waxee, sharia bu tedd bi ci jub, ci xam-xam ak ci jëfee ak ci jikko ak ci ni ngay mel. Loo noonu nga meloon nag ci xam-xam ak jëfee ak jikko ak melokaan mooy mujj feeñ ëllëg bés penc boo taxawee ci siraat ca kaw safara. Xam nga borom risaala junj na ko. Am na ñoo xam ne nee na daañ jaar foofu ci siraat mel ni melax, seen jëfe meloon noonu duñ taxaw. Am na ñoo xam ne daañ leen fa xaw a xosi as lëf. Waaw, ndax am na weñ yu nekk ci siraat, léeg-léeg bu fekkee daan nga def yenn tolof tolof yi mu lonk sa mbubb xotti ko pour wan leen ne daa nga laal ci yëfi tuuti.
Yàlla Yàlla musal.
Amiin, bari seen ko wóorul di léeg-léeg mu dem ba àgg ci sa yàpp bi.
Waaw, xuree ko moom wóorul.
Ya ci yu foofu gën a garaaw. Waaw, nee na ni jaam bi nekkee woon rek moo tax képp ku daj yiw da nga sant Yàlla ko balaa ko defee. Ku gis leneen it bés penc bul yedd kenn ku sa bopp, mooy la nga fa jiwoon rek. Loola tax pour fàttali ñu siraat ba la ñu war a jéggi àllaaxira, moo tax fii waxul ihdina sabila, waxul ihdina tariqa. Bu ñaareel bi mooy yoonu àgg ci Yàlla, mooy siraatul mustaqim. Boo demee ba gis ni mbindeef yi mënuñu jëf dara, Yàlla mooy jëf jaarale ko ci yow, ne texe nga. Te aj maa ne ku naan ci kaasu wala xaloo ko ma taamaloon daanaka doo fa yedd kenn. Ku gis ni nit ñi far amuñ sax dund sax defuñu ko, nee na jéggi nga, àgg nga ci àdda Yàlla. Boo àggee ci maqaama gis ne nag ñoom ñooy jëmmi nag neen nag tekkiwuñ dara, foofu nga soog a àggee dëgg. Tukki ba nga doon tukki ci Yàlla soog mu ngi soog a sotti. Boo tukkee ba àgg nag la beneen tukki bu bees di taxawaat nag, muy su sayru fii dafa am sayru ilallaah, dox jëm ci Yàlla vers bopp la nga àgg si ba pompier nag war a dox biir Ndakaaru nag, kooku moom moo du jeex moom. Waaw, ndax melow taar Yàlla yi ak màggaayam moo amul fu mu yem. Jaam du dañ mukk di yéeg di bàyyi ko ci étape jëm ci étape ni koy.
Ma wax ne as-sayru ilallahi, as-sayru fillahi, as-sayru anillahi, anillahi ji nag.
Waaw, nga jógee foofa ca Yàlla nag ñu këddaat li fi yonent yi dañuy jógee ci Yàlla ñu yebale fii.
Mooy baxaaw ba.
Ah déet, baqaawul baqaay baqaaw xëy nit dana ko def te du tax nga jógee foofu dox ñëw. Ñi ñu yónni ñooñu passé leen baqaaw, ñooñu Ak wali yi nga xam ne mursal nen la naar boo xam ne Malik wali mursal la, mag ñi ne ko ah góor gi yaa ngi seetaan loo xam ne bu ëllëgee dañ la wax ne yonent nga, mu ne ah xaw ma ñan de, yéen mursal la ci yéen nag.
yonent rek, maqaama yonent rek.
Waaw, am na wali yooyu boo demee ci Fuuta taxawaay yonent neen taxaw, maanaam bu ñu tëjuloon buntu nubuwa ay yonent neen di doon. Seen kattanu wax moo la koy wax. Bu ñu ñëwee dañuy liggéey liggéey yonent. Am na sax góor yi xeetu yonent ñuy liggéey liggéey yu gën a yaatu yonent yi leen jiitu. Nee na yéeg bi ngay yéeg ci Yàlla te amul fu mu yem, moom la yonent bi junj ne li muy nekk nekk yonent tax ñu bind jaam yi. Innahu la yuxaanu ala qalbi fa astaghfirullaha fil yawmi wa laylati sab'ina marra. Yonent du def bàkkaar te nee na bët bu set dina jéggulu Yàlla 70 yoon. Te dafa am nee na loolu kan ndax xolam. Gaa yi bu mënte firi nag ñoom dañuy firi ci kaw rek ne yonent nit la comme ñëpp a def bàkkaar, fekk c'est pas vrai. Moo ko gëmee sa génn ci lislaam yomb na. Yonent maqaama bi mu tolloon ci seconde bi, seconde bi ci topp dana yéeg beneen maqaama boo xam ne lii mu doon def nii di ko rafetlu léegi ci seconde bi daf koy ñaawlu ba jàppee ko bàkkaar di ko jégalu boromam. Te loolu la nit Yàlla yëpp yi dund kat. Nee na su ko defee rek ci ngay àgg Yàlla nekk sa loxo, nekk sa nopp, nekk sa gis. Boo dóoree Yàlla dóor, moo tax nga gis yonent bi sànni suuf, pepp bu nekk dugg gaa yi di xam nga loolu simple mu ngay dégg di déggee Yàlla. Góor gi daaw de seet yaa yokk yom li ci kër ba fu ñu nodd ci àddina mu dégg ko ci taalibe Saaj Mansour la. Nga mujj di gisee Yàlla. Góor gi baabali dafa toog ba yàgg mu ne man di def naa ko ne Saaj Malik nga xam ne mën naa ko jur, ma sama doom Abdou Karim ñoo xaw a passé, man ma ñëw aju ci moom, est-ce que man xam naa li ma def ci xelam. Yor yor mu ñëw fekk góor gi sa mu jàngale, góor gi am ay gan di waxtaan, dal def ñu raay bëri, ñu gis ba Amérique di gis na fa jigéen ñi def nii rek commencé def complètement di gis àddina bi yëpp. Góor gi toog ba mu ne ko, mu ne ko ab da ngay delloo nag, xam nga ko gisee bët nit per nit temp. Nee na ginnaaw maqaama bi ma wax nag am na maqaama bu ko gën a féetee kaw, kooku nag arab nañu ko wuññi. Nit simple su waxee ihdina siraatal mustaqim, lim ci namm moo Yàlla nag ma wan na may def ba jub ci jëfee li nga digle, bàyyi li nga tere. Moo tax kenn ku ne ak maqaama bi nga waxee ihdina siraatal mustaqim. Su dee kenn ci nit Yàlla yee ko wax, moom fekk na mu jub ba noppi, li muy ñaan Yàlla mooy li nga ma jote ma Yàlla, Yàlla nag ma ci saxal. Moo tax loolu leen jëlee ci ki nga xam ne mooy njiitu yamb jullit yi, muy Seydina Alioune karamallahu wajhahu. Bu jullit yi nekkoon ay yamb mooy seen njiit. Xam nga yamb dañu organisé, dañu am buur, am yëpp. Moom ak saaba bi ñëw Ubay radiyallahu anhu, ñoom loolu leen wax.
Bu ko nit simple waxee bokkul bu ko xaas waxee. Nee na ndax nit Yàlla bi wax ne dafa bëgg jëlee ci yoon bi, yoonu njub bi, daf ko wax fekk jullit la ba noppi ba far nekk wali, dafa bëgg mu sóob ko ci sóobu, waaye bi muy sóobu mu sóob ko yeneen maqaama yu bees ak yeneen état d'âme yu bees. Maqaama yooyu ak état d'âme yooyu bu ci nekk dafa am commencement am fin. Nit Yàlla koy xam, foo xam ne génn nga ci maqaama sàngam, dugg nga ci maqaama sàngam. Maqaama bu ne dafa am teggin yu ci aju. Kenn du àgg ci terminus ba. Wàllu Yàlla terminus ilallaay moo am, waaye boo xasee ne nekk ci pays bi moo amatu terminus. Terminus ilallaay balaa kenn àgg fekk sa zahir leer, sa commencement wér. Doo mën a toxu ci maqaama wala benn état d'âme lu fekk nga sax ca sax bu wér, la mu laaj ci teggin nga def ko. Moo tax ñuy ñaan Yàlla saxal leen ci ndax ñu mën a jàll. Feeg nag yaa ngi nekk ci digg maqaama wala digg ci xaal bi te àgg goo ca terminus ba, nee na sax ngay ñaan, ndax du teggin ngay ñaan jëlee ma ci maqaama bi te fekk jeexal goo état bi ci nekk. Ngeen rek élève bi jàng ba ci diggaat mu ne dama bëgg jàll classe bi ci des, yëpp programme bi jeexagul.
Waaw sëñ bi, teggin di xanaa moom neexul a xam ne bu loolu
Nit Yàlla rek, waaw, nit Yàlla rek loo gis rek.
Teggin mooy teggin ko.
Waaw, ñenn ñi dañu ne mooy teggin, ñenn ñi ne mooy teggi lu lay gaañ. Problème bi nekkul ci définition bi. Nee na su ko defee Da ngay ah.
Ko xamul mënu ko. Teggi lu lay gaañ ko xamul mënu ko.
Yaa de xam it nag kenn du ko xamee ci téere de, waaye di téere fii baat yi nii rek du tax nga xam ko de, ndax day am foo xam ne teggin doye di la, am foo xam ne ñàkk teggin mooy teggin. De sëñ Malick mu ne boo xamee Yàlla foog nga xam ndaw loo xam Yàlla foog mu ñàkk teggin. Waaw, ndax day am fit woo xam ne nit ñi di war a ci amul teggin, ah fekk dafa wóolu Yàlla, xam ne paa yi ñu koy wax mu ne luñ ko nangam taan dañ soxore. Ah, ci lay yégee nag di dem ci lu ko gën a kawe. Loolu mooy ngëneel Yàlla bu mag ba, texe bu màgg ba. Nee na ñi xam Yàlla maanaam dina maam andi neen ci prix yu bëree bëree bëri. Nee na ndax jullit ku ne xam ne ne bi muy ñaan ñu gindi koy fekk na mu gindee ko. Nga ànd ak nit muy lekk, nga ne ko lekkal, da nga bëgg mu gën a lekk. Kon nag mooy Yàlla ñu saxal ci diine ba mu am bu mu am benn lënt-lënt bu philosophie di indi wala atte yi di ñu yëngal ci suñu pas-pas. Ña tax ñu ngi ne ko ci Alxuraan ne rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, Yàlla ginnaaw bi ñu gëmee, Yàlla bu ñu gindee ba noppi, Yàlla boo jengal suñu xol yi. Xadis yonente wax ne allahumma ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinika. Ñaan bu mu fokkoon la, yow suñu borom ci tur yi rafet yeeg melokaan yi yëkkatiku yi, yow mi nga xam ne yaa jàllar bi xol yi, su ko neexee benn instant bi fi nga gëmee mar di taal nga wéti, ñu ngi lay ñaan nga saxal suñu xol yi ci sa diine. Waaw, am na riwaaya boo xam ne waaye musarrifal qulubi sarrif qalbana qulubana ila taatika, yow mi soppi xol yi di ko orienté, Yàlla na nga ko orienté mu jëm ci jaamu Yàlla. Beneen maanaam Yàlla nag ñu jox ndollentu njub. Jullit bu ñaan ihdina sax mooy jub na ba noppi, dafay ñaan ndollent. Beneen aaya ko junj mooy wallazina ihtadaw, ñi nga xam ne jub neen ba noppi, Yàlla ko wax jub neen ba noppi, Yàlla ne zaaduhum, dolli na leen Yàlla hu leen njub. Bu ñetteel bi mooy de ñu ne gindi fii tiyaabu li firi, ñu ne ah loolu fu mu am, mu ne wax Yàlla, Yàlla ne yahdihim, dana leen yool doogu firi gindi, rabbuhum seen borom bi imaanim ci sababu gëm giñ ko gëmoon. Maanaam mooy Yàlla ñu wan yoonu ajjana mu nekk te yool ne ñeel ñu. Ñu ngi ko dëgëralee wax suñu borom alhamdulillahi lazi hadina li hada, sant ñeel na Yàlla mi ñu yool ngir lii ñu nekkee woon. Wala ñu bëgg bu ñu wasifa di ko tëjee, ñenn ñi di ko jàng bu ñu jullee. Bu ñeenteel bi mooy lañ ca nam mooy Yàlla ñu teetal ci dëgg ci lii ñëw ci kanam, ni ñu ko wanee ci lii jàll. Nee na nag mu des jumle bii muy ihdina siraatal mustaqim, lan moo ko lënkaleeg iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ba ko jiitu woon ak yi ko jiitu woon. Ñu ne mën na nekk ñett ñeenti jamtal. Sàkku gi nga sàkku woon ndimbal ci Yàlla mooy iyyaaka nasta'iin, moo xam ci problème yi la, moo xam ci joxe jaamu gi la, yëpp am na relation ak ihdina siraatal mustaqim. Ndax problème bu nekk am na yoon wu ñu koy sàkk. Boo soxlaa ndox dem ci énergie mar d'Italie, xam nga kon jaarloo ci yoon wu jub bi. Moo tax lu nekk booy wut dara da nga xam fi nga koy jaar. Muy bu dee problème yi, bu dee jaamu Yàlla yi dañu koy xam ci ni nga koy jàngee ci téere saa yi, xam ko ci baatin. Bu boobaa yoon wu jub bi benn nga wutal ko maanaam moo xam ne bu spécial la, ni ki millatul islam bi ñu ko firee woon raayul islam, wala nga wutal ko maanaam bu général te mooy yoonu dëgg rek ci lu mu mën a doon mu wuteeg neen. Su dee da nga ne nag ndimbal li moom da nga ko matale ci lu nekk nga ko doon sàkku, siraat bi nga sàkku nga matale ko moom itam muy yoon wu jub ci lu nekk, ak boo ko indee jagleel ko wutal ko foo ko tënk, mooy daal liñ ci nam moom mooy Yàlla ñu gindi gindi boo xam ne dañu leeral lan mooy ndimbal li nga xam ne moom nga sàkku, ñu sàkku ci ndimbal. Mu mel ni suñ borom dafa ne nu ma leen di dimbale ci problème yi wala ci jaamu gi, ñu ne ko dañ bëgg nga wan ñu, nga gindi ñu yoonu dëgg ci lu mu mën a doon, wala nga wan ñu yoonu lislaam, yoonu jébbalu, nan la nit di jébbalu. Su ko defee kon dafa ñëw Li tax Yàlla teqale wax ji, dafa am lu ñuy wax al faslu ak al waslu ci bayaan. Léeg-léeg arab bu fekkee dafa indi ñaari phrase, diggante ñaari phrase yi mu andi conjonction wa wala mu bañ ko indi, lu ci ne dafa am lu mu fi. Te gis nga diggante iyyaka nasta'in ak ihdina, waxul ne wahdina, ko teqale. Wala dafa am lu tax ngir nee na ñaari wax yi dafa nuroo jokkaloo ba su ne woon wa day mel ni ñaari wax la, mu bàyyi ko noonu wane ne benn la. Ndimbal li du am lu dul gindeeku boobaa. Soo jàpp waaw, dañ koy bës.
Ñuy wax nasta'iinu
Am na ñooñu dañu naan nuhdina siraatal mustaqim wa iyyaka nasta'in nuhdina siraatal mustaqim. Ba mbiram ay kenn du ko wax loolu, foo alku, foo alku bëccëg. Secret Fatiha foofu la dëkk, secret saat Fatiha wal hadi ila siraatil mustaqim. Boo gis saat Fatiha am doole, moom dong mooy salaatu ala nabi bu reprendre Fatiha.
Xam nga sëriñ bi mujj dundam, bu ñu wasee ba pare du wax Fatiha, salaatu Fatiha lay wax jàng.
Waaw, waaye loolu kenn du ko roy nag, loolu xadraam moo tax. Moo tax ñi déggul takraar Fatiha mubtilun li du'a ci weneen di sànko. Cheikh ba mu nekkee ci xaal bu tàng boobu, benn waay ñëw sàkku ci moom ñaan, dem ba yàgg mu ñëwaat ne ko affaire bi doxagul ñaan, moom mu ne ko su ma ko baamoo mu yàqu, man sama Fatiha ci problème xajul ci, moo ko daajee ñaari yoon du baax. Gaa yi nag foo ne dañu wax ne Fatiha kenn du ko baamu de, maqaama la bu ñuy yëg, néew na ko ci àgg, xëy na xutbu bi rek moo ci nekk. Loolu moo tax kenn du ko roy. Moo tax Cheikh Maalik ne gaa yi dégguñu ko, li la xamal ne Fatiha dees na ko baamu. Cheikh mi rek boo xam ne ci asabaraat boo jullee ba noppi ñeenti Fatiha nga jàng. Waaw, am na fu ñu jàng junne Fatiha sax far, kon xam nga ne terewuñ ko. Jullee ngi nii ràgg bu ne da nga jàng Fatiha. Waaw, waxuñ loolu, maqaam la dañ ci yëg affaire ñaan tax. Moo tax Cheikh Maalik ne amrun xaasun bi xaasin. Su dee da nga jàpp ne ndimbal li nga doon sàkku ci lépp lu mu mën a doon la, waaye siraat bi moom nekkul lu nekk sharia bi rek nga ci namm wala lu précis lu ñu xam. Bu boobaa da nga ne Yàlla nag ñu gindi ci mbir mii nga xam ne moo gën a màgg ci problème bu nit di am, te mooy sharia bi. Bu boobaa li tax ihdina digganteem ak nasta'iinu waaw doxu fi, li ñu lënkaloo ñoom ñaar jokkaloo jokkaloo bu jéggi dayoo tax. Su fekkee da nga jàpp nag ne ndimbal li ci jaamu Yàlla gi dong nañ ko doy sàkku ndax moo am solo, siraata moom nga ñëw yaatal ko ne lu nekk Yàlla nag ma wan yoon wa ci gën a jub. Bu boobaa nag li tax nag andi wuñ waaw, dañu wane ne ñaar yi bu boobaa jotee wuñ dara, ndax fële ndimbal li da nga ko tënkoon ci ne jaamu Yàlla rek, te fii siraata da nga ko yaatal. Nee na Xasan ak Daxaak ak Zeyd ibn Ali ñoom dañ ko far nakiral, dañ ko def indéterminé, waxuñ andi wuñ article défini bi, dañ ne ihdina siratan mustaqiman. Jaafar Sadiq moom jàng siraata bi amul taara, mustaqim am taara, mu daa ko dagan na mënoo ñëw daaf naatam siraatal mustaqim, yoonu aji jub ja. Bu la neexee it nga ne yonent bi mooy aji jub yoonam moom kooku jub yoonam, mu dellu ci la xam nga jawharatul kamal. Waaye daal li nga xam ne mooy njàng mi nga xam ne moom kenn mën nga ko jullee mooy njàng mii ñuy jàng ñoom. Waaw, booy xanaa léegi mën na yem foofu rek. Yaakaar ko ci ihdina siraatal mustaqim.
Jazakumullahu xayran.
Waaw.
Waaw, bu ñu di laaj.
Alladina foo baskilu gaa yi nga xam ne ana am ci xéewal ga yow suñu borom, waxul nag lim xéewal, complément bi ñëwul ndax dafa yaatu. Xéewal na leen xaalis, xéewal na leen wér, xéewal na leen xel, xéewal na leen jaamu Yàlla, xéewal na leen ay leer, ay secret. Ana am ci xéewal nga alayhim ci ñoom, maa da waxul lam leen xéewal, ñoom xéewal la wax. Ci wàllu grammaire nag siraata ñaareel bi badal la ci siraata bu njëkk bi, badalul kulli minal kulli, bàyyi wu ca dara. Loolu Ibn Malik di tudde badalul muwaafiq wala badalul mutaabiq, ngir ba wattandiku jël baatu kullu di ko joyal ci Yàlla. Waaw, ndax kon day mel ni Yàlla dafa am ay xaaj, moom du nangoo wax ba badalul kulli, badalul muwaafiq lay wax wala mutaabiq. Ndax lu tax mu di ko wattandiku, dafa am siraat foo xam ne dafa ñëw ànd ak baatu Yàlla, mooy si siraatil azizil hamid. Te kon boobu soo bëggee wut ne badal la foofu, Yàlla da ko wutal ay xaaj. Badal nag lu muy jëriñ mooy feddali askan wa, mooy ñi wax ne badal day atte nu mubdalu minhuma, day wane ne siraatul mustaqim boo ko bëggee leeral firi ko mooy yoonu julit yi. Mooy ñi Yàlla xéewal, julit rek la Yàlla xéewal dëgg-dëgg, ñi ci des ñoo mbaam yeeg fas yeem, ndax lekk ak naan ñëpp koy def. Waaw, léeg-léeg nga gis xaj bu sol sax jaket. Waaw, donc boobu moom affaire bi newul foofu. Su ko defee kon Yàlla lam ci njëkk def wane nekk yow jullit yi kat yoon wi nekk jub na ci anam bu gën a leer, gën a feddlu ko. Am na ñu ne déet, du badal ci moom de, adjectif qualificatif la. Bokk na ci tumurànke yi ñu toxal nag, ñu ne siraatu ñaareel bi am na ñoo xam ne ñoom dañu xiir ba ne bokkul ak bu njëkk bi. Boo nag loolu moom doy waar la. Ñu ne ñoom dañ ne ab sin bi laa waaw la sax, conjonction bi dañ ko yéene waaye andi wuñ. Yàlla ñu gindi yoon wu jub ak yoonu gaa yi nga xam ne. Waaye nag boobaa nee na buñ koy ràññeel ñooñu wax ne bokkuñu, wuute bu bëri am na ci. Jëlee nañ fi ci Jaafar Ibnu Muhammad, moom mu bokk ci ñaari siraat yi bokkul, mu ne siraatu ñaareel bi mooy maarifatu billahi, di xamee ci Yàlla, di déggee ci moom.
Di amee compréhension yoo xam ne doo ko amee ci kenn. Am ñu ne mooy dëppoo bi baatin dëppoo ak zahir, te loolu du jullit yëpp a ko xam. Dëppoo ne ndax bu ci nekk Yàlla sotti xéwalam foofu ba mu doy sëkk. Am ñu ne mooy nga taxaw farata yi ak sunna yi. Waaye nee na daal ñooñu di ko jéem firee noonu sax, ñoom seen prix bi génnaat nañ ci biir siraatul mustaqim te yëguñu ko. Waaw, boo wutee ñaari yoon, benn yoon rek moom. Ibnu Mas'ud saaba Yonent bi la ci bëkk néegam yi bañ ak Zayd ibn Ali, ñoom siraata man an'amta, waxuñ siraata lazina de, man neen jàng ñoom siraata man an'amta alayhim, moom neen solo ci Omar ak ahlul bayt radiyallahu taala anhum. Nee na ci ñu sihaab, nee na ci neen xamee ne nekk lu mel ni baatu man sañ nga ko wax Yàlla. Waaw, man Yàlla mooy ka nga xam ne nangam. Waaye nee na wax boobu nag mu bu ci bëggee sukkandiku mi ngi commencé dugg ci palamtu nag. Xam ngeen palamtu de, di dox jamonoy lëndëm nga ne da ngay làmbatu. Xéewal inaam buñ ko waxee mooy nga fexe ba njëkk àgg ci keneen te kooka doon ko am xel. Mais bu doon ko am xel nga fexe ba njëkk àgg ci moom, loolu duñ ko tuddee inaam. Loolu la Raaxib wax. Moo tax mu ne ci arab amuloo droit wax ne an'ama ala farasi yi, diw defal na xéewal fasam. Déedéet, xéewal an'ama ci nit rek neen koy wax, wala jinne wala malaay yi ñu am xel. Am ñu ne xéewal mooy jëriñ doomu aadama, mu jëriñ koo xam ne daf ko féetee suuf te bi mu koy jëriñ jubluwu ci mu remboursé ko. Ata Yàlla moo ko defal jaam. Ñooñu ñu xéewal nag Yàlla di ko juñ ci faase wuute leen ci. Am na ñu ne mooy woy gëm yi mutlaqan, la ko dalee ci aadama ba bis penc. Am ñu ne déet mooy yeneen ci ñu solo. Am ñu ne déet mooy ñi àndoon yonent Yàlla Musa ak yonent Yàlla Isa ala nabiyina wa alayhi salaam, njëkk ñuy soppi di falsifier seen téere yi ak ñu koy soppi. Am ñu ne déet mooy saaba yonent bi, waaye bu ci nekk dëgg la ci degré. Am ñu ne déet mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam ak Seydina Bakrin ak Seydina Umar radiyallahu taala anhuma, ndax yonent bi waxoon ne iqtadu bi shaykhayni lazayni min ba'di Abi Bakrin wa Umar, na ngeen roy ci ñaari sang yi, ñaari sëriñ yi sama ginnaaw, Abi Bakrin ak Umar. Waaw, fàtte war naa wax de, am ne boo demee ci tafsir Sëñ Ahmad Dem bi nee na ihdina siraatal mustaqim, Cheikh nee na mooy yonent bi yoon wu jub bi. Ah, yéen a ko wax ci Jawharatul Kamal ba siraati kattaami lasxam. Bu njëkk bi Ibnu Jarir firikat boobu moo ko jëlee ci Ibn Abbas, mu ne li namm ci ñi nga xam ne Yàlla xéwal ne mooy yonent yi ak malaaka yi ak ñi martir yi dee ci toolu xare ak siddiqoona yi, ñu wali yi sës ci yonent yi ak ku topp Yàlla jaamu ko. Moom la laaya jee junñu ne ulaika alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina wa xasuna ulaika rafiqa. Nee na boo gisee nag andiwu complément an'amta pour mu matale xéewal bu nekk, ndax Yàlla ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, bu ngeen bëggee lim xéewal Yàlla yi du ngeen ko mën a takk. Am ñu ne déet daf leen xéewal ci bind gi mu leen bind ngir ñu texe, ndax Yàlla bu mu bindee jaam yi am na ñu daf leen bind pour ñu texe, mu sëq ne ñii day àjjana leen jëm faale wu ma, ñii maar di taali safaan bi leen jëm faale wu ma. Loolu boo ko defal ko Yàlla lu tax mu yóbbu la àjjana, kon su la ca boolee kooku daf la defal xéewal. Am ñu ne déet mooy musal gi mu leen musal ci alkande, ndax àddina place alkande la. Moo tax borom duré ji di wax ne laa taajaban min halikin kayfa hawa, bul yéemu ci aji alku nu mu alkoo, ndax lan mu ne fii alku daf yomb, normalement ku ñëw fi da nga war a alku. Moo tax boo alko, ah waaw, fii li fi nekk normalement bu la Yàlla dimbalul alku mooy ñëw. Moo tax mu ne boo yéemu bal faajaban min salimin kayfa naja, yéemul ci ki nekk fi àddina jong may di sol yu gàtt di ko romb mu mucc, kooku moom foofu la kiimaan bi nekk. Baar yi nekk fi, sàngara si nekk fi, te yéeféer yi ñoo yor xaalis bi. Léeg-léeg nga ne ah mais man est-ce que maa ngi ci dara sax? Moo tax alku yomb lool. Waaw, mucc moo jafe, waaye alku moom boo bëggoon naan sàngara léegi benn patron moo lay may nga naan, moom du am benn problème. Waaw, moo tax sulaar yi ngay gis, nga gis ñu drogué, drogue ni mu seeree te ay clochard ñoo koy toox, da ngay laaj fa ñu koy jëlee. Waaw, mais moo tax alku, moo tax nag mën a xéwal bi mooy musal gi mu leen musal ci fii ci alku fii ba mu place alku. Ñenn ñi déet lim leen teg ci yoon la. Nee na li Yàlla wax ne ana am ta taggu dellu ci moom. Nga de sëñ Malick ne ma tabu bi ismul azam la. Nee na ndeysaan dafa ñeewante jaam yi, dafay mel ni kii ñaan dama wax Yàlla maa ngi sàkku ci yow gindeeku, ndax yow xamoon naa ci yow nekk jekk nga may defal njekk, kon nag sa njekk boo nga ma yàgg defal maa ngi lay sàkku nga defal ma ijaaba, nangul ma sama ñaan gi, jox ma li ma lay laaj. Ma ne tuuti na sell moom suñu borom ak a baax. Xoolal ni mu ñu jàngalee nu ñuy yoon wi ñuy jaar. Moo tax Faate boo ko jàngee boo nga taal bal bi. Moo tax bu la benn sëriñ nax wan ne moom yor bal bi, bal bi kenn yoru ko, bal bi jullit yëpp ko yor. Faate ak nii ku ko taal bal bi tàkk. Waaw. Waaw, wax na ko de. Nee na ma daal man amul soxla bu mën a rëy ba ma passé ci Faatiha ak salaatul Faatiha, ndax loolu la fekk sëñ Babacar def, te boobu mbooloo mi day bëri lool.
Te déwén bu ñëwee ku nekk day gërëm mel ni aajoom faju na te ci benn fàtte boobu salaat fàtte. Nee na daal koo xam ne da nga bëgg aajo bu ñëw daal nga def ci affaire moom, yaakaar naa coono dal la ci dal lool. Benn nit Yàlla moom ci xam Yàlla dafa ne: Yàlla, soo bëggul woon ma am li ma yaakaar ci yow te di ko sàkku, waaye kon doo ma jàngal ni ma lay ñaanee. Ba nga ma jàngalee nu may ñaanee, booba nga bëggoon ma am li ma bëgg. El Hadj Malick ne ku Yàlla xiirtal ci ñaan du la xañ mukk nangul la sa ñaan. Kon nag na ngeen takkoo ñaan. Alayhim nag fukki luxa mi ngi ci, am na fukki façon yoo ko mën a jàngee. Am na ñooñ duñu wax him de, alayhum nen di wax hum, kooku mooy jàngi ne Hamza. Am na ñu alayhimi, alayhim kon mooy bi ñu jàng ñun, boobu moom la majorité bi jàng. Am na ñu alayhimi xëcc ko, waaye ñooñu xamuñu dara ndax xamuñ fu mu nekk. Kooku njàngi ne Xasan la. Nan ngay jàngee war si ca bopp Faatiha ba ci alayhim nga ne alayhimi, loolu mooy la. Waaw, xamuñ ban njàngin la. Te njàngin ni du bu la neex jàng ci julli. Am na boo ko jàng ci julli sa julli yàqu na. Dañ koy jàngale pour booy def affaire grammaire, booy lakk arab sañ nga ko pour wane leen lii arab dana koy def, mais waxuñ la boo demee jàngin Ibn Mas'ud boo ko jàngee ci julli. Voilà, te Ibn Mas'ud kenn gënu ko jàng yonent bi. Li ngay def fii dafa sew. Nee na am nañu wax ne ak Amr ibn Khalid ñoom te wax nañ ne dañ ko jàng alayhim rek bañ ci def yaa xëcc ko alayhim, mooy njàng ku ñu Amr ibn Faid. Am nañu wax alayhimu, alayhimu xëcc ko ak waaw, alayhimu njàng Ibn Kathir la ak Qaaluun. Waaye Qaaluun nag am na wuute. Qaaluun ak Warsh bi ñu jàng ñoo bokk benn fu ñu jëlee muy Naafi. Wax dëgg Qaaluun ak Warsh ay riwaay la, du ay njàngin. Ñu bëri xamewuñ sax njàngin ak déet, dañu jàngee ñoo bokk seen Naafi. Moo tax ñoom yoruñu njàngin. Da ngay dégg ko naan njàngin Warsh, njàngin Warsh amut. Riwaaya Warsh seen sëriñ moo yor njàngin Naafi. Ñu xam ne xiraa bu ne riwaaya bëri moom laa ji ko jàngee. Am na ñu wax alayhumu nga lomaas lonk hubi xëcc wa alayhumu, njàng la araj la ak Muslim ak Jundub ak mbooloo. Am na ñu alayhumu rek bañ ko xëcc, ñu ngi ko askan ku ñëw Ibnu Hurmuz. Am na alayhimu, alayhimu maas kasra hibi ba noppi ne mu bañ ko xëcc, kooku askan ko laaraj ak xifaaf mu jëlee ci Abi Amrin. Am na ñu alayhu mii, waaw, xëcc ko bu baax. Am ñu ne alayhu mi bañ ko xëcc. I ci nekk jàng neen ko. Kon nag boo bëggee def synthèse bi mooy nga ne alayhum am na, hum am na.